Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun ci émission bu mag bii di Gindi. Noonu lañ si ndokkeel Sohibou Diop mi nga xamante ni moo ko doon amal fii, ànd si ak man, waaye di si ndokkeel bu baax Modou Diouf mi si xarale gi, Abdou Top ak kii nga xamante ni mooy Abdoulahi Diallo ak ki amee initiative bi Alaaji Sa Ndiogu Mbeng, ñu ngi koy jaajëfal. Tey jii nag ñu fas yéene àndaat ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, waxtaan bu baax a baax si lépp loo xamante ni soxal na doomu aadama, tey it pénc mi soxla nañ ko lool. Xam naa ne li ñuy njëkkee rek dana bokk si danañ waxtaane set njaq yi nga xamante ni dañ koy sangoo. Set njaq yi, lan mooy set njaq yi ak lu ko waral, incha allahu rabbi dinañ si dikk. Tàggum segal. Segal nag, yéen ñi nga xamante ni yéen bawal bawal yi xam ngeen ko, saalum saalum yi nag xamu nuñ ko waxee, waaye ñun bawal bawal yi segal lañ koy wax. Da nga gis muy sonal lool kii yi. Dana si ñëw daal sëñ Abdou, lan mooy tàggum segal, loolu dinañ ci dikk incha allahu rabbi. Gaynde, maanaay gaynde si doomu aadama, loo xamante ni mën naa jariñ doomu aadama, lu ko tàmbalee si jëb yi wala boog wey yi wala boog yi si topp yëpp, incha allahu rabbi lan la mën a def si doomu aadama, incha allahu rabbi danañ si waxtaan ñu nag Serigne Abdoul Aziz Diaw. Maa ngi nuyu nag baax sama xarit bu ñuy wax Youssoufa Wage, maa ngi koy ndokkeel bu baax te di ko ñaanal jàmm, di ñaan rek màggal gi nga xamante ni dëgmal nañ ko, yal nañ ci dugg si bisimilahi rahmaani rahim, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee wala bokk ni ko Yàlla santaane si alhamdulilahi rabbi alamina. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, maa ngi lay nuyu.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaam ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ama baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy saafara jàngoro xol yi, jàngoro ruux yi, jàngoro jëmm yi. Di ñaan jàngoro ji nekk si réew mi, yonent sallallahu alayhi wa sallam saafaral ñu ko.
Amiin waay.
Di nuyoo bu baax, tey gërëm, tey ñaanal borom Solution TV, Alaaji Sa Ndiogou Mbengue, borom réalisation yu mag yi, bu taxawal antivirus bu toll nii, doomi sénégalais di ko jëriñoo si fii si biir réew mi ak bitim réew. Di ñaan Yàlla sémb bi mu sémb, Yàlla yeggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Noonu la ñu nuyoo directeur Solution TV sa Touba, Serigne Souhaïbou Diop, di ko jox wàccu waayam. Xam naa ne jëmmu jaa ngi Touba, waaye xel mi yëpp a ngi Solution TV, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix bu baax.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla moom jiitu jine si màggal gi, yal na ko Yàlla may màggal bu sedd guy. Noonu la ñu nuyoo bu baax Alaaji Sanjo Assane Mesere, suñu wëllëre, suñu xarit.
Ndeysaan.
Di la ñaanal bu baax Yàlla defal la tawfiix ak taysiir. Yoon bi leer na, yal na ko Yàlla gën a leeral.
Amiin.
Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñu nuyoo bu baax waa kër gi nag, ku mel ne Serigne Modou Diouf, Abdou Top, soxna Aïssa, Abdoulaye Diallo ak maa jigéen ak bépp personnel boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey Solution TV rek. Maa ngi lay nuyu, nuyu xol, nuyu xol, di la ñaanal Yàlla. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa diine yi. Suñu nuyoo si kilifa diine, ñun te ki koy teg si loxo si Abdoulaye bu Serigne Jim, mu jotale ñu ko bépp xalifa généraux bi yeewoo si biir réew mi. Moo xam sëñ Mahi Ibrahim, sëñ Mountakha Bassir, sëñ Babacar Sy Mansour, mu yóbbaale mboolem xalifa généraux bi nekk si biir réew mi. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa aada yi, di njiital ki Yàlla jiital si réew mi, Alaaji Macky Sall. Di ñaanal Yàlla bu baax Yàlla defal ko tawfiix, gungeel ñu ko ba 2024 mu am benn gàllankoor, mu am benn tolof tolof. Di nuyoo bu baax ki Yàlla jiital si xolu réew mi, mooy ku Yàlla jiital si xolu ndaw yi, mooy njiitu opposition bi, mooy Alaaji Ousmane Sonko, borom nattu yu bëri yi. Di wax ne nattu Yàllaa koy tege te Yàlla na ko Yàlla teggal nattoom, Sénégal jëm kanam. Di nuyu nag képp ku ñuy seetaan, yaa xam si biir réew mi nga nekk ak bitim réew, incha allah ñu bëgg a ànd ak yow si émission Gindi, incha allah.
Émission Gindi, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi kees, numéro yi téléphone am a ngi noonu, boo amee lu la jaaxal mën nga ko woo mu seetal la. Ndax mën nga maa seetal fii ma toog nii léegi léegi?
Waa, alhamdulilah, sëñ Abdou Aziz Diaw du liggéey sax ajjuma. Mais duñ liggéey Waaw, dañ dul liggéey ajjuma rek.
ajjuma. Rawaan yi dañ dul ñëw wala? Mais rawaan yi dañ ñëw.
Xam nga liggéey bu ne am na samedi ak dimanche.
Waaw.
Liggéey bu ne am na noppalu. Maanaam sëñ Abdou Aziz Diaw ba mu commencé nekk sëñ Abdou Aziz Diaw ba léegi mosuma recevoir ajjuma, duñu recevoir ajjuma. Incha allahu taala du tere ne am na ñoo xam ne Yàlla jagleel na leen ñuy liggéey, ndax ajjuma feet la si feetu jullit ñi. Jullit ñi amuñ bis bu gën a màgg yomul jumaa ci feet. Moo tax waa Tuubaa ma naw leen lool. Moom seen jour repos mooy yomul jumaa.
Ajjuma la.
Ñeneen ñi nag ñoo tànn dimanche di ko noppalu, waaye ñoom jël nañ ajjuma pour mën see jaamu seen borom, mën see joxe seen jumaa, mën see def yeneen ñu ko si nuru. Moo tax lu ma leen naw leen si loolu. Moo tax sëñ Abdou Aziz Diaw du liggéey bi si ajjuma. Bu dul loolu seet, bu dee koo xam ne ñoo bokk jotaay, mën nañ la seetal sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd. Man li may bañ ci seet, Assane Mesere, mooy say problème nga expliquer ma ko, door maa wax seetal ma. Man door naa la avant ngay pare.
Am na solo.
Nañ ci bàyyi xel, bëgguma loolu. Dafa am loo xam ne docteur yi jàmbaar lañ, waaye seen may dafa am fu mu yem. Gis nga malade boo ñëwee indi ko hôpital, docteur yi ba lañ laa dëpp dara dañ naan lu lay métti.
Man loolu ma metti. Waruñu laa laaj.
Waaw, lu lay métti, ndax sa biir bi day daw, da ngay nelaw, Doo nelaw. Moo tax sëriñ, mbiru Yàlla ak mbiru àdduna bu du benn. Sëriñ ngay ñëw ne ko dama jox ko sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, mu wax la li ngay dund. Loolu docteur seen xam-xam àggul foofu. Lu leen Yàlla may may nag, docteur du ñëw gër-gër seet malaat. Bala laa seet, foog nga ñëw ne ko lii moo may métti, nii la may dikkee, naa la may dikkee, mu door a jël dëpp lu muy dëpp, bindal la ay garab. Loolu yomb na, loolu ñëpp mën nañ ko.
Waaw, yow kañ ngay tàmbali jékki-jékki ne ah gars yi génne leen sarax?
Ah man
Réew mi nangam nangam de, Ousmane Sonko, mbiri Ousmane Sonko yi.
Assane.
Lañ si wax.
Suñu jëmm ji bàyyiwuñ xel tiital réew mi, te it bàyyiwuñ xel tiital ndawi réew mi.
Léegi boo gisee lu garaaw?
Ñaan Yàlla. Gis nga ñaan lu mën a yokk fanu nit, lu mënta fànq rek amut. Nit ñi ñoo xeeb ñaan te it ñàkk gëm seen bopp. Yonent sax Alquran dafa wax ne wa izaa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i izaa daani falyastajibu. Yàlla lenn la rek boobu mooy di leen may ñaan, ma leen di nangul. Waaye nit ñi dañuy ñaan te duñ am confiance li ñuy ñaan. Yonentu ne hey yow jaam bi, ad'ullah wa antum muqinuuna bil ijaaba, na ngeen ñaan Yàlla waaye na ngeen am confiance li ngeen ñaan, Yàlla da koy nangu. Waaye di ñaan ba pare, Assane Mesere di ñaan loo sa ñaan, est-ce que li may ñaan nangu na wala wallaay nanguwul? Fa Yàlla sikk amul so da ngay am yaqiin si li ngay def, Yàlla dimbale la si. Insha Allahu taala, loolu mooy
Mais ma ñëw foofu tuuti léegi. Dafa am sama benn mbokk bu jigéen bu ma woo. Xam naa ni sax woo na la. Mu ne ñoom dañoo dajaloo waxtaan. Pour doo loo leen laaj si ay millions pare nañ pour jox leen, mais nga ñaanal Ousmane Sonko mu génn fee mu nekk. Après yow nga ne daal da ngeen récité ne ni ngeen soxlaa di ko ñaanale, man mi noonu laa ko ñaanale.
Xam nga Ousmane Ousmane Sonko ndaw doomu réew mi la.
li leen war moom a war.
Te it am na ñoo xam ne seen bakkan joxe nañ ko ngir Ousmane Sonko.
Waaw.
Amul benn mbindeef boo xam ne danaa la encaissé pour na ñaanal diw si Ousmane.
Mais ñenn ñi encaissé ay millions.
Waaw, ñoo xam nañ ko def.
Ah man Mudu Mudu ñu ngi leen jox ay millions ñuy ñaanal Sonko.
Man taluma loolu.
Doo jël si millions yi ñaanal ko.
Liñ nekk daal ñu ngi si réew mi, ñu ngi si Macky Sall guddi, ñu ngi si président Ousmane Sonko bëccëg. Amul benn gàllankoor boo xam ne Yàlla ñu koy wan muy jël si réew mi lu dul taxaw nañ jihaat si. Buñ si amee moyen pour def sarax, ñu def sarax. Buñ si amul tam ñu santaane si ñaan. Moo tax am na benn jëmb bu ma oo ay jamono, ma ne ko damaa gis benn sarax bu ñàkk fayda, muy sarax Ousmane Sonko. Boo ko waxee nit mu ree. Te wallaay mooy saraxam. Te it kenn mënu koo def si àdduna ku dul moom wala soxnaam.
Waaye baax ñu sarax bi.
Wallaay wal Quran. Mu ne ma ah man daal am naa relation ba mooy amul lu ma njariñ. Keroog bu defoon sarax bi konoon lii dal ko du ko dal. Konoon mbir mi du yegg si fii. Gis nga tamit li ma gëm te gëm ko te Assane Mesere mooy sama xaqulaay taala. Ousmane Sonko lii teg ko mbiru Yàlla la. Ndax moo taxaw fii ñëpp di ko seetaan. Mu ne alif laam miim ahasiba naas an yaqulu amanna. Maanaam li mu bëgg wax daal mooy amul benn mbindeef bu Yàlla teg si àdduna lu dul Yàlla da koy nattu seet ba xam gëm na wala gëm na. Wala yaxlamanna allahu alladina sadaqu wala yaxlamanna alkaasibina. Moom nag Yàlla bokk nattu na ko mu bokk suñu dëggu dëggu yi. Moo tax musul caalik, musul deltu ginnaaw. Boo waxee rek mu ne mbiru Yàlla la. Loolu mooy jullit bu gëm Yàlla pire. Waaye li ma gëm te gëm ko fa mu nekk nii, ñaan rek ko fa mën a jëlee. Ñaan rek ko fa mën a jëlee.
Ñaar yooyu dinañ si ñëw. Balaa émission bee jeex nga wax ko bu ñu tàggu, bala ñoo tàggoo. Ñaar yeeg fa mën a jëlee nga daal di koy wax insha Allahu rabbi.
Waaw.
Kon
Yonentu Yàlla Ayuba ab yonentu Yàlla la.
Da nga siy ñëw.
Lu Yàlla bind moo si ëppoon nattu.
Waaw.
Man li ma gëm mooy lii mënul nekk, ñaan lu mu mënta def si àdduna rek amul.
Baax na.
Man bu ma gëm ba gëm lante ne doomu aadama dañ ko war a ñaan, na nga jël état nga teg ko fële.
Baax na.
Jël ka jàpp nga sa yoon bu mu si nekk de, yow jàllal loxo nga ñaan Yàlla, xam ne Yàlla mooy maye.
Baax na.
Insha Allah bis bu ko Yàlla bëggee génne, dana jël xolob yërmande dugal si xolob Macky Sall bi.
Baax na.
Kilifa yi ñaan muy si leen. Jàmm am si réew mi.
Ñaar yooyu dinañ si dikk insha Allahu rabbi. Xam naa ni kon dañuy daal di dugg si waxtaan wi rek. Lan mooy set njaq yi?
Waaw Assane.
Da nga koy nit da koy jënd yóbbu ko këram defar ko, wala da nga koy defar sa kër nit ñëw di sangu, wala da nga koy defar teg ko si sa oto? Lan mooy set njaq yi?
Sangoowuñ ko sama kër. Lu ñuy defar pour génne ko nga yóbbu ko utiliser ko, problème jeex si yow.
Maam nga def ko bët bi seen nga di si sangu set yëpp.
Danaa la expliquer nan lañ koy jëfandikoo.
Ma taxaw tuuti.
Insha Allahu taala.
Doxalal.
Xam-xam la yoo xamante ni dafa raar pour nga gis ndaw ne xam naa xam-xamu sàngam. Gis nga sëriñ bi, ndaw bu amee 20 at ba jëm 40 at, lu mu soxla war na ko am si xam-xam da koy am, lu mu soxla si alal war na ko mën a am. Gis nga 40 ans si lay sax Yàlla doolee góor dëgg dëgg, 40 ans si lay matee, si lay xel mi di ubbeekoo, lu mu xalaat rek muy dëgg si peewu Yàlla bi. Moo tax yonentu sax laala si bu ko Yàlla di yónni sax day am 40 ans. Mooy jagleel yónni yonentu sax bu ko Yàlla yónni 40 ans la am. Kon diggante sa 25 ans ba 40 ans, farlul nga uti xam-xam, farlul nga uti alal, farlul nga uti dëggu ak njub. Ndax loo amul si diggante 25 ans ba 40 ans, boo ko amee ëllëg tamit doo ko jariñoo, wala jariñ bi bànneexu bi day xaw a des. Moo tax juróom-ñaari njaq yi dafa am nu ñu koy liggéeyee. Da ngay dem uti njaq, mooy ndaa yu ndaw yooyu noonu. Léegoo léegi gi sax da nga gis mbër yi da ko yenn si làmb ji, am luñ ci def di ko toj. Xam-xam bu doy waar la. Gis nga boo amee juróom-ñaari njaq yi, fan yi juróom-ñaar la, njaq yi juróom-ñaar la, asamaan si juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar la. Boo amee juróom-ñaari njaq yi, waaye dafa am nu ñu koy sangoo. Njaq lu njëkk li mooy numéro 1 bi, benn jour nga koy sangoo. Boo sangoo njaq li ba pare amoo droit sànni ko, da nga koy denc sa biir kër. Numéro 2 bi ñaari fan nga koy sangoo, waaye boo ko sangoo da ngay toj njaq li.
Lu mu fekkoon sa jëmm ji day toj, kenn dootu la gàllankoor. Te numéro 3 bi boo ko sangoo da ngay dem jël njaq bi, 3 fan nga koy sangoo nga suul ko, ku la liggéey dañ ko suuli, amul werante. Numéro 4 bi boo ko sangoo, numéro 4 bi 4 jours nga koy sangoo, njaq bi ngay jël rek teg ko si mbalit. Xam nga léegoo léegi jinne yi léegoo léegi mën nañoo gàllankoor doomu aadama sax, ñu dem ñu naan liggéey la. Yow boo jëlee njaq bi teg ko fi jinne, boo amee 2 fan boo ñëwee da nga fekk mu dem. Lépp lu xeetu mbiru rab, mbiru seytaane, mbiru jinne mënatu laa gàllankoor sa dund bi. Numéro 5 bi laay soxla ak numéro 7 bi ak numéro 3, ñetti njaq yi ngay bàyyi sa kër. Numéro 5 bi yaa ngi koy booleen sungufu or, sungufu xaalis ak beneen mbir moo xam ne mënu ma ko wax si émission bi. 5 jours nga koy sangoo, boo paree denc ko sa biir nekk. Nga continuer numéro 6 bi, amoo si soxla, boo ko sangoo pare tojal. Numéro 7 bi ngay amaat soxla, 7 jours nga koy sangoo. Léegi nag moom mooy ànd ak xaalis ak parfum ak lu ko nuru, nga sangoo ko 7 fan, saraxe la sa biir, desal si loo xam ne chaque fin de mois le premier nga koy raayo bala 7. Numéro 1 bi chaque fin de mois le 1 nga, le premier nga koy raayo bàyyi ko. Numéro 5 bi chaque fin de mois da nga koy sangoo, da nga koy raayo le premier bala 5 nga arrêté ko. Sëriñ bi, boo bëggee àdduna dégg la, boo bëggee gàllankoor dañ, boo bëggee Yàlla fal la, boo bëggee dugg si xole jaami Yàlla yi, boo bëggee teraanga ju ñuy sow, laalal njaq yi.
Macha Allah.
Bépp gàllankoor bu mu fekk sa jëm, Yàlla dindi ko. Waaye nag boo defee erreur nga sangoo numéro 1 bi toj njaq la, yàqu la ñëwal na ko. Nañ ci bàyyi xel. Moo tax numéro 1 bi amoo droit toj ko. Benn yoon nga koy sangoo, denc ko sa biir kër. Heure bu weer bi dee, le premier nga laal ko, nga xool. Bismillahi wallahi tallahi, mois boobu asan Yàlla dana leen si defal xéewal yoo xam ne mosoo koo foog, teraanga jotu da nga si jot. Moo tax njaq yi sat yi si 2 bi amoo si soxla, 3 bi amoo si soxla, 4 bi amoo si soxla, 6 bi amoo si soxla. Numéro 1 bi nga am soxla ak numéro 5 bi ak numéro 7 bi. Boo bëggee Yàlla di yëkkati say mbir, ngay am tawfiq, am teraanga taw xan aw karaan, laalal lii. Heure boo ko laalee rek, jafe ak jafe àdduna day jeex si yow, incha Allah. Du rab bu la mën a gàllankoor, du doomu aadama du la mën a gàllankoor, du liggéey bu la mën a gàllankoor. Te it bépp teraanga boo yóotu, Yàlla da nga ko teg sa loxo, incha Allah. Loolu mooy juróom-ñaari njaq yi.
Daw leen ngeen wuti juróom-ñaari njaq yi, bu ko soobee Yàlla seen tawat dana daal di saafarawu, xéewal yi daal di ubbeeku. Tàggum segal, loo ñu si mën a wax?
Waa, xam nga dafa am benn picc bu tudd segal segal. Picc mu ñuul la, foo ko fekk mbooloo lay doon.
Segal, waaw.
Ñoom seen dëkkuwaay ñoo koy tabax, comme ni ngay tabax appartement booy dëkk. Ñoom seen fu ñuy dëkk ñoo koy liggéeyal seen bopp. Picc mu ñuul la, seen tàgg day dëgër comme bant.
Waaw.
Ba ay bant la ñuy tàggoo. Tey di Yàlla dimbali na ko ba bu tàggee seen ne fa njabootam gi di denc mooy nen yi, fañ koy nen du tooy. Amul werante. Te tàgg bi day dëgër dëgër. Waaw, maanaam boo demoon bëgg a yéeg si garab gi, bëgg ko aji sax, bala nga ko wàcce da nga sonn ngir tàgg bi dëgër gum dëgër. Maanaam yow comme mooy yow muy tabax sa kër, am fondation bu am doole, mën nga see teg première, mën nga see teg deuxième. Am na tàgg picc yoo xam ne boo koy jël, boo laal rek mu topp la. Waaye kee boo ko bëggee aji da nga si daj toona. Te it segal segal duut moom kenn koy liggéey, ay mboolooy picc ñooy àgg liggéey tàgg boobu. Dafa am benn secret bu si mag ñi liggéey, Asan, bayra bu doy waar la. Boo amee di uti tàgg segal bi, da ngay fexe ba yëg si garabu guy nag la ñuy gën a ëpp la ñu tàgg, nga uti sa tàgg ma. Waaye boo ko yéegee da ngay dem ba àgg wàcceel ko sa bopp, doo ko sànni mu daanu.
Yow sëriñ bi yaa dem wutal ko client bi wala client bee ko wutali boppam?
Ma sunguf si am nañ ko. Buñ koy uti yi.
Yow doo yéeg wuti ko.
Waa déedéet, da ngay abal yebal koo xam ne yéenay ànd mu utal la tàgg mi.
Ah waaw, mu yéegal la.
Mu yéegal la, utal la ko, ndax bu ma la waxee danaa yéegal sama bopp ci kaw guy, waxuma la dëgg te fen baaxul te Yàlla si Yàlla musal.
Nga dëgg.
Waaw, léegi boo amee uti tàgg mi, yaa koy ajjal sa bopp. Boo ko ajjee nag du laal suuf, nga wàcce ko. Incha Allah nga ñëw dam bant yi ba mu mokk, nga dëbb ko.
Def ko
mu nekk sunguf. Mu am saafara boo xam ne moom nga koy kaasee, weer ko ba mu wow, nga denc sunguf soosu. Képp koo bëgg àdduna dégg ko, compal ko si ne mu dem uti géwél, xoromu géwél bu siiw sango ko. Boo doon jamono bi mën naa dem uti Maanaam kër Waly Seck si gàttal.
Li xoromu géwél bu siiw? Mu dem sangoo ko fa.
Waaw, déedéet, dafay ñaani xorom, day fexe ba uti ko. Maanaam géwél boo xam ne ñëpp xam nañ ko si àdduna.
Waaw.
Mu uti xorom, na dem soxna ay dara ma may ko xorom.
Ñaan Ko um soo rek.
dana xaw a jafe, waaye day am. Waaw, day am. Bu dee géwél boo xam ne amul teraanga, mën nga siiw waaye doo am teraanga. Da ngay seet géwél bu man boppam, boo xam ne siiw na si jamono te am na teraanga, nga uti xorom. Pas mi ngi lekk si xorom sa wala lekku sa yow nekku si, na nekk xorom goo xam ne këram la jógee rek, nga jëfandikoo ko. Boole ko tey sangat bi 14 fan nga koy sangoo. Asan, kéemaan la.
Kéemaan la.
Boo ko laalee bañ tur, bu ko laal. Da nga siiw, da nga yëkkatiku, da nga am xabul te nit ñi dañ la bëgg, waaye àndut ak kaaraange.
Àndut ak kaaraange.
Déedéet, boo bëggee kaaraange beneen yoon la, bii bayra rek kese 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 kese.
Loolu de leer na naa.
Waaw, pour nit ñi bëgg la, nit ñi di la tudd, nit ñi di lay waxtaane, bëgg plateau yi fu ñu toog dañ la tudd, di la invité, nga am tur, ñu lay tuddee, bu dee nitu àdduna nga bëgg ñu lay tuddee ay làmb yu ko nuru, laal ko. Wallahi tallahi, Boo ko laalee rek laal mbir mu ñëpp di waxtaane àdduna, insha allahu taala.
Fi mu nekk nii yemb na sa kër.
Waaw, am na.
Ku fa ñëw am.
Sunguf si am na. Sunguf si am na. Insha allahu taala. Léegi nag boo ko sangoo 54 fan da nga koy arrêté. Bàyyiwaat 2 mois nga laalaat 14 fan. Assane, kéemaan la. Bu dee bayra rek nga bëgg, Yàlla dana la si defal tawfiix. Bu dee tur wu yëkkati ko, nit ñi di la waxtaane, ñi di tudd suba ak ngoon, laalal loolu. Waaye boo ko amee rek dawal uti kaaraange.
Dawal uti kaaraange.
Dawal uti kaaraange. Ndax mbiru Yàlla, nit ñi ne dañoo xaw a yàkkamti seen àdduna. Léegoo léeg dañuy laal benn mbir, te Yàlla boo laalee li mu bëgg rek, toogal, toogal déglu.
Toogal déglu.
Tey lay baax wala suba la baax, sa yoon nekku si. Waaye am na loo xam ne billaahi wallaahi boo bëggee bayra bu siiw, nit ñi di la waxtaanee, nit ak ginne, plateau bu ñu toog du tudd la, laalal loolu.
Laalal loolu muy tàggum segal mi disponible na foofu si kees. Kon képp koo xamante ni daal yitteel na la, woo sëñ Abdou, fexe ba mu compal la ca, xam naa dana ma sa compal. Sëñ Abdou, gaynde di rabu àll wu am doole nekk si àll bi. Dafa mel ne njariñam bari na. Jëbi dafa mel ne day am lu weex wala du yii yëpp koy am. Gaynde yëpp, loolu ban saafara la?
Jébbu dafa am, pell dafa am.
Waaw, pell, waaw.
Dafa am karawu jëwu karawu gaynde. Maanaam xam nga gaynde am na si wëllu Yàlla yoo xam ne sax seen tëjëliyaat gaynde la. Gaynde, mboolem rab yi moo si gën a bëri ay tur. Gaynde am na 100 tur.
Gaynde?
Moom gaynde gi ñun nag am na asad, am na leneen leneen. Waaye olof gaynde rek lañ ci xam.
Gaynde rek.
Te it bëri tur dafay ter de tegtale màgg ak la muy tudd. Maanaam léegoo léegi, comme Assane Mesere rek. Bu njëkk da nga ko gis boole ndongal daara lañ ko daan wax. Mu dem tuuti ñu ne ko Assane Mesere. Ñu dem tuuti ñu ne ko maire chroniqueur. Boo léegi ñu tuddee leneen. Moom feek daraja yaa ngi yokku rek, tur yaa ngi gën a yokku. Noonu la. Moo tax bu demee ne dañ la tuddee leneen lu bokkut ak maire chroniqueur, yal na Yàlla gën a jëmale kanam.
Amiin, amiin.
Gis nga am na loo tudd karawu jëwu gaynde.
Waaw.
Am na xam-xam boo xamante ni dafa am ñoo xam dañ naan suñu yoon dafa lëndëm, leerut.
Waaw.
Insha allahu taala boo amee xam-xam bi nga boole ko karaw jëw karaw gaynde takku ko, Yàlla day leeral sa yoon. Xam nga gaynde lu koy lor du taxaw si kanamam. Lépp lu jàkkaarloog lu leer la. Moom moo lay fàdd waaye yow doo ko fàdd. Insha allah boo bëggee yoon bu leer naññ, noonu du la fàdd, jinne du la fàdd, rab du la fàdd, saay-saay du la fàdd, amal téere bi nga boole ko karaw jëwu gaynde. Waxuma la karaw gaynde si boppam, karaw jëwu gaynde.
Jëbi, waaw.
Takk ko. Maanaam incha allah dafa mel ni projecteur mooy nekk sa kanam, fu ngay jaar da nga koy xam. Doo dugg si pax, doo sorox, duñ la daaneel. Yàlla day xàllal yoon bu leer nañ nga jëfandikoo ko incha allahu taala. Karaw jëw gaynde boobu lay ànd.
Jëw gaynde bi ke xam nañ ni incha allahu rabbi gaaw leen wuti ko, ndax nit ki lépp lu muy dox rek daa war a doon lu leer nañ ñi. Tànk yi nag moom, wey yi.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne dañ naa la téeku moom a jafe. Téeku. Boo bëggee ku téye ku bu dëgër, Dama u weewu gaynde.
Waaw. Ku maanaam xaalis.
Boo amee weew bu gudd bi nag, baaraam bu gudd bi, nga am weew bi, am na xam-xam boo koy bolanteeg, takk ko sa teeru loxo. Sëñ bi, contrat bu ndaw sax doo ko am. Yàlla xam na ko.
Weew yi.
Amul weew bu gudd bi, weewu baaraam bu gudd bi. Maanaam baaraam digg bi la koy olof di wax. Weew bii. Heure boo ko amee weewu gaynde day am. Léegoo léeg nit ñaa ngi toog di xalaat naan fan la koy nit mën a jëlee. Am na.
Am na.
Xam-xam bu amul rek amul. Boo ñëwee sama kër dinaa la woon tànk gaynde. Loolu amul problème. Boo amee xam-xam nga boole ko weewu gaynde, insha allahu taala takku ko. Asan, da nga am ku yu dëgër.
Macha allah.
Am na ñoo xamante ne de si ñaan rek la jaar, dañ naan man du ma recevoir 500 000. Yàlla xam na ko. Te fàttu war kese la.
Macha allah.
Man mas naa jamono bu ma nekk gën a nekk ndaw, mas naa taseeg benn maara. Mu ne ma: "Sëñ Abdou, man du ma ñaanal borom 500 000." Wallaay damaa foog day caaxaan. Waaye dëgg la si moom.
Dëgg la si moom.
Xam-xam kese la. Gis nga weewu gaynde boobu, heure boo bëggee contrat bu assuré, insha allahu taala am ko, Yàlla dalay may contrat loo amutoon da koy am. Boo bëggee nag nga nekk ko xam ne coup bu dëgër da laa jafe, amal weewu gaynde bi, da ngay am ay coup yu mag, insha allahu taala. Waxtu woo téye rek, da nga téye loo xam ne dana sedd xol. Waaye am na ñoo xamante ne lu ñu dépassé rek la ñuy téye, amul njariñ. Te jamono passé na foofu, nit ñi dañoo war a am tiraanga. Képp ku bëgg xam-xam di am coup yu mag, moo xam si nguur lay bàyyee ko wala si àdduna wala faneen fu mu mën a bàyyi ko, amal weewu gaynde bi. Loo tee mu dëgër. Xam nga gaynde du tee benn rab mu rëcc. Déggoo ñu naan la kii wax xëtu gaynde la. Gum xat nga goor.
Gaa yi kay ne ab oto sax bu ko xëtee mu mokk.
Amul werante, téyel kii bi rek. Boo ko amee da nga am coup boo xamante ne sa xol dana sedd.
Incha allah.
Boo tële woon tabax da nga tabax, boo mënutoon da nga man.
Macha allah.
Incha allah.
Léegi ak banaat lañ siy tegaat si jëm si gaynde gi.
Xam nga dafa am lu ñu naan gàllaaj boo xam ne dañ koy ëwee deru gaynde.
Der bi, waaw.
Waaye nag deru gaynde bu jigéen lañ koy ëwee.
Ah, gaynde bu jigéen.
Waaw, léegoo léeg nit ñaa ngi toog sax di wax seen xel naka lay nit ñi xàmmee.
Waaw, deru gaynde bu
deru gaynde bu góor ak deru gaynde bu jigéen. Maanaam comme yow mi yar xar rek.
Bii moom bu góor la, waaw.
Waaw, kii bay gaynde bu góor la. Kii mooy gaynde bu góor la. Li am na gar karaw, xam nga gaynde bu jigéen moo gën a soxor gaynde bu góor.
Bu jigéen.
Moo gën a soxor gaynde bu góor. Nit ñi xamuñ loolu. Maanaam gaynde bu jigéen, nga jub njabootam wala nga jub ay doomam.
Waaw.
Lu nekk si kanam dana la fa jëlee de. Moo kii moo ëpp yërmande gaynde, kii nag moo ëpp doole. Waaye kee moo gën a soxor. Moo tax xam-xam boobu deru gaynde bu jigéen nga koy boolanteeg aw ko. Xalaa alkande la tudd.
Alkande.
Ku la laal rek alak. Ak ku mën a doon, na ngeen bokk ndey ak baay, nay sa rakk, nay sa xarit, nay sa jab, ak ku mën a doon. Képp ku la bëgg a daaneel daanu. Moom laal alaku la tudd. Xam-xam la boo xam ne sëñ Assane, billaahi wallaahi, boo ko amee da nga mucc. Comme gaynde nu muccee si rabi àll yi. Kenn du la dogaale, fu la neex fanaan.
Macha Allah.
Am nga fit boobu.
Alhamdulilah.
Kaaraange goo xam ne ku doy waar la. Bu la neexee nga am ko, nga mën koo takk takkal, nga mën koo def téere poos, defal téere poos, dugal ko sa poos, toog déglu. Yàlla xam na ko.
Alhamdulilah.
Waaw, de ku am baatin boo ko jubee, dana yëg si yow ak tiitaange goo xam ne comme gaynde gu gis bay, comme bay bu gis gaynde, da nga gis mu ne bëret. Fit wa dem na, dootu fa nekkati. Képp ku lay gàllankoor te ab baatin, bu la xoolee dana am lu jógee si moom. Bu dee nag ku ñàkk fayda la goo xam ne xamul dara, day làmbatu. Wallaay bu duggee si yow ñu rabe ko. Amul werante. Sëñ bi, damaa bëgg ndawi Sénégal yi uti xam-xam ndax ñu jariñu. Ndax réew mii di Sénégal réewu xam-xam la. Ku si amul xam-xam doo fi mucc. Ak ku mën a doon nag.
Am na solo. Kon mën naa ne noppi nañ si gaynde gi.
Waaw, alhamdulilah.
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 Waaw. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, di ñëw déggandoo waxtaan wi. Yaakaar naa ne ñetti point yi ñu leen indil yëpp disponible na si kër Sëñ Abdou Aziz Diaw, mi ngi kees. Boo wàccee APS bay dugg kees léegi, si station bi, si rond point bi nga njëkk a jot sa loxo ndijoor, nga dugg si rang-rang bi tuuti ngay dawle nga gis tableau bi. Boo jógee kees it di dem bala ngaa àgg si APS bi, station bi, rond point bu ndaw bu nga def sa loxo càmmooñ, kër Masamba Dieye. Foofu la Serigne Abdou Aziz Diaw nekk. Lu mu la wax ni la mën naa ko si kàttanu sunu borom, boo demee rek saafara dina am, mais lu mënut it da lay taxaw carrément ni la mënuma ko. Dégg ngeen ko léegi nii bi ñu ko waxee si garab gi, ndax yaa koy wut, dañuy déedéet. Du ma ko wut de, mais dinaa ànd ak ko wut ni ko lee laa soxla. Mu andil ma ko, ma fay ko, mu dem ñibbi, ma dem defar sama saafara. Kon ñu ngi koy ñaanal baax a baax sëñ Abdou. Mu mel ne xam naa ne ñëw da nga ñëwoon lan mooy génne Ousmane Sonko fee mu nekk, waaye ku demee ni président Macky Sall it am na ñoo xamante ni dalal na seen xel, am na ñoo xam ne dalalul seen xel, ndax dañuy Serigne Mountakha bii mooy bi may mujjee toog ak yow yor kàddu réew mi si màggal. Ndax bu déwénee keneen ay toog fii. Am na ñu ni nag ku demee ni Sa Ndiogou wax na ko, nee na li mu wax noonu rafetlu nañ ko si gis-gis. Mais ci doxiinu réew mi jàpp nañ ni boo ko jàngatee mën naa bañ a nekk, mën na faa toogaat ni ko situation réew mi, ndax xamaguñ ban candidat la. Bu ñu demee bañ ay weer, ay tuuti weer a si des, amaguñ benn candidat buñ mën a assuré ni kii bokk na. Mel moom dong moo fi nekk. Ba pare ni déwén keneen a fay toog. Est-ce que loolu dal na xel daal?
Waaw, xam nga Sénégal, Assane, réew mu neex la. Ñu ngi gërëm président Macky Sall, di ko ñaanal Yàlla bu baax. De mu gis nañ taalibe bu seeti sëriñam, wala doom ji seeti baayam. Jafal na, wàcc na kàddoom, def yëfi kilifa. Kilifa boo toogee moom sa kàddu warul jóg. Ndax loolu mooy dëgg. Boo toogee, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Boo toogee sa kilifa da ngay suufee sa kàddu. Moo tax Macky Sall dem kàddoom boo ko gisee sax da ngay xam ne kii jëmm ji tàggoo na, waaye xol bi tàggoowul. Ndax réew dafa nguur dafa neex. Waaye alquran bi ne qul illahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka. Te dafa mel ni tanzi googu si la toll. Maanaam yëg na daal pouvoir bu mu yoroon, neex neex bu mu yoroon, ñu jox ko suñ tëli yi, jox ko suñ aéroport yi, jox ko suñ avion yi. Yëg na daal affaire bi mi ngi wàcc. Maanaam man sa discours am bi dem dama xaw a sax jooy ngir xaw a am yërmande. Maanaam ni mu wàccee discours am bi mu oyof lool ba Sénégal yi mën koo recevoir, na gën a wàccee noonu jàmm pour Sénégal yi gën a am jàmm. Maa ngi gis démb ñu ne ma bàyyi na Cheikh Bara, bu nekk mbégte mu rëy boo xamante ni foog ñu gërëm leen si loolu. Ndax yéen du da ngeen jàpp nit ba mu am tolof tolof, ngeen wan ko ginnaaw. Ànd ngeen fa délégation bu mag dem seeti ko. Guddi ak bëccëg du ngeen tudd plateau ba plateau bi jeex te tudd leen ba Cheikh Bara ñaanal ko. Kon dafay tegtale yéen ñu jara jàpp ngeen te mën ngeen seeni nit. Am na ñoo xamante ne dañuy ànd ak nit ba mu dugg si kàmb rek dootoo ko déggati. Moo tax ba bañ jéggee ne démb bàyyi nañ ko, dama kontaan si kilifa Alaaji Sanjoogu Mbeng. Dëgg-dëgg roykaay la si réew mi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Sa taxawaay ak moom ak Assane Mesere ak Son bu Jóob lu rafet la loo xam ne réew mi yaa ngi koy rafetlu. Kon Cheikh Bara li ñu koy ñaanal mooy wér.
Mooy wér.
Gis nga am na loo xam ne dafa jigut gor. Bu ko Yàlla may wér, dund bi mu daan dund dana dàq, dana dundaat dund bu gën a neex bi mu dundoon.
Alhamdulilah.
Maanaam dafa am loo xamante ne dafa baax si wàllu Yàlla.
Wala mu baax si ab yonantu mooy nattu kaso.
Nattu kaso.
Moo gën nattu beneen bu dut nattu kaso.
Am na solo.
Yonantu Yàlla Yusuf ba ñu ko génnee si kaso ba dal def direct pression. Moo tax ku foog na Cheikh Bara ay lampam day jaare fii fay, xel mënu ko nangu.
Xel mënu ko.
Yàlla mën na ko ubbil yeneen bunt yoo xam ne moo gën a lim nekkoon. Moo tax li may ñaanal Cheikh Bara du dara, wér rek.
Wér rek.
Waaw.
Waaw, loolu nga wax noonu si plateau bi, chaque jour ñu ngi naan Cheikh Bara nii, Cheikh Bara naa. Man démb damaa toog am ko ne ma: "Waa Assane, est-ce que xam nga ne oustaz Assane bu nekkoon Sen TV mi ngi si kaso bi?" Ma ne ko: "Oustaz Assane?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Oustaz Assane génn gud?" Mu ne ma: "Ba léegi mi ngi si kaso bi." Ma ne ko: "Fàtte woon naa ko."
Waaw, xam nga seen télé yi doo toog sax dégg débat ñu ne diw sàngam fii la doon liggéey, mi ngi si prison bi sax doo ko dégg.
Mais luy waral loolu?
Man Zik FM damay toog sax seetaan, damay foog ne amul benn seen benn employé boo xam ne mi ngi ci biir kaso gi. Maanaam dafa am loo xamante ne am na ñoo xam ne mën nañ kuñ gis waaye mënut kuñ gisut. Am na ñoo xam ne feeg mi ngi lay ñu ngi lay gis rek mi ngi neex. Loo bëgg danañ ci dox. Wax dëgg Yàlla, waaye bu ñu la gisul rek fàtte nañ la.
Fàtte nañ la.
Te yéen Yàlla musal ne leen su loolu.
Alhamdulilah.
Moo tax booy ànd, seetal ko jara ànd ak nga ànd ak moom. Waaye bul ànd ak nit ngir xaalis, bul ànd ak nit ngir daraja, bul ànd ak nit ngir bës. Boo amee tolof tolof moo la ginnaaw.
Am na solo. Xam naa li ñuy tàggoo mooy Ousmane Sonko, lan moo ko mën a génne fee mu ne?
Ñaan.
Ñaan.
Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy adduhaa silaahul mu'min. Gis nga paaka lu muy foor foor, fetal li muy foor foor, am na sécurité bu ko ëpp doole, mooy ñaan.
Ñaan.
Nit ñi nag sëñ bi dañoo xaalis foog ne ku as nekk si jafe-jafe rek say làmp fay ne kenn dootu la dégg. Sëñ bi nañ ñaan Yàlla. Nañ ñaan Yàlla. Gis nga ñaan moo mën a def lu amutoon. Ñaan moo mën a dindi ab ndir. Loo xamante ñëpp xam na ne lii du am. Ñaan rek moo ko mën a am, moo ko mën a am.
Taxaw ñaan Yàlla say.
Waa, ñaan dafa am secret. Ñaan dafa am secret. Ismullahi azam dafa am. Te tur Yàlla bu ne ak li nga koy ooyee da lu ko tax a jóg. Ñaan day ànd ak sarax. Ñaan day ànd ak xam tur bi ngay ñaan. Ñaan da ngay ànd ak ki ngay ñaanal nga xam lan la si lu ko Yàlla mooñee. Nga xam biddiwoom, xam rawxaanam.
Waaw, léegi xam nga yooyu xam nga ko. Léegi lan moo tax sa moroomi sëriñ yëpp di encaissé ay millions si muudu muudu yi di ñaanal Sonko, yow nga ne doo encaissé xaalis pour Sonko ndax ñaanal sa bopp?
xam nga Assane, Dafa am yoo xam ne dundu taalibe la, ñun Yàlla la ñuy dund.
yow doo encaissé yow it.
Bu ñu teraanga demee dañ ànd ak moom, waaye suñ xol bi Yàlla moo si nekk. Gis nga keroog ba ma fi toogee ñu bokk émission, ma ne la wax laay wal Quran, Ousmane Sonko dindi na barricade bi, ñëpp foog na ne jeex na.
Waaw.
Ousmane Sonko am na jàmm. Wallahi Ousmane Sonko lu mu dese moo gën a métti 100 000 yoon. Lu mu baas nit ñi gëmuñ ko woon. Fekk xam-xam la. Te it am na keroog laa wax ma ne maa ngi koy gisal benn sarax boo xam ne boisson Vinto.
Waaw.
Ndax ni ma ko nettali ne ko gis naa ko benn sarax ki si waatoo Vinto kese mooy sarax bu ñu ko defut fii ak nangami jour rek nga gis jafe-jafem. Te wallahi bu ñu ko defoon keroog Yàlla musal ko si lii. Jërut ay
millions. Doon loo mën a génn ndax yow li nga mën a def yaa ngi koy
déedéet, dafa am loo xamante ne sa lu tax si yow koy def, yow yaa koy def wala sa soxna defal la ko, keneen mënu ko.
Am na solo.
Ndax nii laa ko gisee. Bu ñu ko defee Yàlla dimbali leen insha allahu taala. Waaye Assane, président moom la Yàlla teg si réew mi. Te chaque jour 24 heures sur 24 ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Te am na droit bu ñu amee soxla ñu ñaan ko ko.
Wallaay dëgg la.
Na xettali réew mi. 6 mois yu des si élection yi nee na incha allahu 2024 du toog fii ak sëñ Mountakha yor kàddu réew mi. Ah, loolu la wax. Kon na gën a jàmmal réew mi.
Am na solo.
Waaw, na gën a libéré détourné politique yi, Sénégal am jàmm. Réew mi jëm kanam.
Am na solo.
Incha allahu taala wayam gën a rafet, ndax wayam rafet na ba pare. Na ko gën a yaatal, Sénégal yi am jàmm, ndax seen fi du dal. Am na ñoo xam ne foo toog seen fi du dal. Boo tuddee Macky Sall ñu tiit wala ñu dal, dara jëru ko. Doomi Sénégal la, doomi réew mi, te ndaw réew mi ko faloon. Te it na bàyyi réew mi si jàmm.
Am na solo.
Incha allah ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq bu baax tey
jërëjëf Diaw. Jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Diaw nekk foofu sa kees, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, sunu borom gën koo taxawal bu baax a baax, ndax it wax dëgg Yàlla ku bëgg réew mi la, ku nangoo sonn si doomu aadama yi, te it ku fonk Ousmane Sonko la. Ndax man mi tey ñi ma woowoon ni ma dañoo bëgg mu defal leen ay ñaan, ñu yónnee ko xaalis, dañ leen du ma encaissé ab xaalis ngir Ousmane Sonko di ko ñaan, ndax seen xaalis ba ngeen di joxe pour ñaanal ko, man mi maa ngi def ay dog pour ñaanal ko. Kon du ma encaissé di lekk pour war a ñaanal Sonko. Ni mu leen waree noonu nii la ma waree. Te ñeneen ñi ñi ngi encaissé xaalis bari, nii ñi ngi ñaanal Sonko, mën naa am sax Yàlla xam doy na. Kon daal kenn ku nekk fi mu nekk na génne sarax, tàllal ay loxoom Yàlla, ñaan ko, wala nga woo sëñ Abdou ni ko nan laa mën a def ba nga ñaanal Sonko, mu wax la nga ñaanal ko. Ndax it yitteem it mooy Ousmane Sonko génn si xat-xat yi ba mën a delluwaat si yitte yi. Muudu, jërëjëf, ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal màggalu jàmm.